Bi ak Télévision Futurs Médias di leen kon jaajëfal. Xibaaru digg bëccëg gi, la ca gën a fës, tiis kon ci njaboot yoo xamante ni waxtu wi seeni mbokk ña nga ca Makkatal Mukarama, rawatina kon ña ca amul ay xibaar, ku ca ne kon di jéem a woo ca saay jegeñaale foofee kon ca Makka. Ñu doxantu dugg kon ci ñaari kër, ñoom seen xel dal, ñu xam le ni jot nañu seen mbokk. Nañu dundee nag situation ba, dinañu ci dikk ci leeral ci biir xibaar yi. Gannaaw tabaski ji, business ci lii di kon derub xar yi, bu dee bu njëkk ba dañu ko daan sànni ca mbalit ya mu fees fa dell, foofa la daan nëbee. Léegi gis nañu ci koppar yoo xamante ni ñu ca bari bu ñu ko liggéeyee ni kon loolee danañu ko jël yóbbul ko seeni njaboot. Jën waxtu wi nag nekk kon lu manqué ci marché bi, gis ko rek daal di jafe. Boo ko gisee nag njëg lu seer lañu la cay laaj. Bokk na ci li ko waral nappkat yi nga xamante ni ñu ca bari ca ñoom dematuñu géej, dañu ajandi seen activité. Procès yi seen après it dinañu ko wax biir rédaction yi ni nga xamante ni kon noonee la ñu ko dundee. Engouement bi ñu daan gis ci yenn atte yi ni mu kuuñu ko bi yoon. Reportage Alassane Ba lay doon. Danañu jeexale it dossier bi fan yu néew des ci lu bite l'école bi, jàngalekat yi gën a taxaw la ñu diggee woon ak nguur gi. Loolee la ñuy sàkku ñu doxal ko. Pank boobu moom la ñu jagleel kay wàllug dossier bi. Gouvernement bi xam le ni moom mi ngi ci dialogue bi ngir atum 2015 2016 ak dalam ci ponk yaa ngoog ni stud ñu yaatal ko. Teelu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Tàmbalee ko kon ak lu soxal der yi li nga xamante ni ñu ngi koy liggéey di ko transformé ngir wut lu ñu ci am. Loolee nag fi ci Medina Gueule Tapée am na kon ñu fa fekk ay soxna ñu ci yëngu. Bu ñu ko defaree ba noppi ni ca Ndar kon la ñu ko daal di jëmee. La ca ëpp nag bu fekkee daal liggéey bi jaar na yoon, ay koppar ma nga ca ginnaaw Pafara ñi nga.
Foo sànni sa bët rek yaa ngi gis ay deru xar ñu teg ko ci naaj bi. Soxna yi nag dañuy dajale deru xar yi nga xam ne ñu ngi leen faat ci tabaski bi. Li nu mel nag dañ koy jaay gannaaw ba nga xam ne liggéeyaat nañ ko.
Dañuy wut rek xale yi di koy indi ñuy jënd si ñoom.
Ay ñaata?
100 francs, ay 125, 150. Dañ koy liggéey, coono bu métti lañ siy daj. Buñ ko defaree ba pare dañ koy jaay, udee ñoo koy jënd.
Ah, li ñu koy jëndee daañu ko jëndee 250, daañu ko jëndee sax 100 sax.
Buñ ko dajalee nii dañ koy yóbbu ba Ndar parce que der yi dëkku fi. Dëdd bu ñu bëggee weer fii, gars yi yëpp dañu commencé di xuloo, amuñu fu ñuy weer. Mooy suñu problème te ñun lii rek la ñuy njëriñoo te dañoo yore ay njaboot yu tuuti. Bu ñu liggéeyulee si lii amuñu beneen liggéey.
Fii ñun dañuy sonal, dañuy sonal trop. Ñoom bu ñu waxee dara naar yi la ñuy wax, naar yi, naar yi. Waaye bu ngeen xoolee seen mbedd yi doo ñu sax pourtant sax doo seet sax suñu der yi ndax ñu suñu liggéey lañu.
Xet gu naqaree nag ne bunn foofu ña dëkkee ca Médina ak Gueule Tapée mënatuñoo noyyi ngelaw lu neex.
Bi daal xet bi lakkal nañu, lakkal nañu ba si kanamu Yàlla. Sànq la benn waay romb ne ma: "Yéen xanaa yéen xet bi rëy du leen lakkal?" Ñu ne ko luñ si mun, mënuñu si dara. Ça fait des années que xet baa ngi fi. Soo waxee ñu ne fumiste nga. Ku nekk ne si droit lu nekk ba kañ? Dëkk bi neex na trop.
Naam, xam nañu sax xet gu naqari gi am foofu ca gox ba. Soxna yi ñoom li ñu bëgg mooy ab bërëb boo xam ne dinañ fa mën a weer seeni der ba mën a sàmm seen liggéey.
Dañu bëgg ñu wutul ni terrain fu ñuy were suñu der yi ba ñu am oto bu ñu yóbbu Ndar. Ñu ba ngeen gisee ñu commencé nag da ngeen xam ne li caaxaan indil ñu fii.
Ma ne nga baal ma te ci gox gi la ñu bokk, ñun fii la ñu bokk, dëkkuñu Mauritanie. Boo leen gisee ñu sol mol fan yi, dëkkuñu fii la ñu dëkk te dañuy fay impôt ñun tamit.
Ci yooyu jafe-jafe mën nañ cee yokk nag ñàkkum matériel ak bërëb bu set, ndax lépp ñu ngi koy liggéeyee seen loxo ci bërëb bi nga xam ne doy na waar.
Pafara ñi ngi wàllug der mi, yeneen i waxambaane ña nga ca yëngu ca Louga. Ñoom it bu ñu ko dajalee am na fu ñuy jaar ak moom ba mu jural leen xaalis. Thierno Fall.
Bu ñu rendee ba fees ba jël seen ndawal, lii di der yi moom amatuñ ci soxla. Loolu nag tekkiwul ni der yi amatul njariñ, ndax am na ndaw ñu bari ñu nga xamee ni si ci la ñuy xëy di daan seen doole.
Ki ko njëkk a jaay suuba mooy maam Mademba Gueye. Ñu bari si moom lañ ko gisee, mooy sama maam. Ñun moom bu ñu neexee jaay de, ndax dañ koo doon.
Waxambaane bi moom vulgarisateur la, waaye bisu tabaski day yëngu bu baax a baax ci der yi ngir mën a yokk koomam.
Xam nga Thierno, as gor su bañee sàcc Lu dul wuub rek mën na cee dugg. Lii ba benn bés rek la ñu barkeelu ci luñ ci Yàlla jox ñu jàpp ci.
Der yi ginnaaw buñ ko dajalee ba noppi, am na ñeneen ñuy ñëw jënd si ko. Njaay mi nag léeg-léeg mu baax, waaye léeg-léeg itam mu naqari.
Yenn saa yi nag day yéeg, yenn saa yi mu wàcc. Bu yéegee da nga ko jëndee 1000 francs, 1500. Bu wàccee nag ay 500, 1000.
Liggéey bi nag nuru na lu yomb, waaye léeg-léeg itam ñu am ci ay tolof-tolof.
Te surtout bu nekkee ci période tàngoor, am na temps boo xam ne bu ko jëlee dafay yàqu.
Ndaw yi nga xamee ni nag dañu bàyyi seeni kër di yëngu ci ndajalem der mi, li ñuy sàkk mooy ñi nga xamee ni ñoo di seeni njaatige ñu gën leen a jàppale bu baax, ndax liggéey bi metti na.
Sama xar ma ba ma ko rendee laa gëj a xam lu ci ne. Kon donc ki koy jël si moom it na am yërmande, xam ne nag ñi koy liggéeyal bëgg nañ mu am dara, kon ñun ñii di ko wutit bëgg nañ ci dara. Ku ma ameel àq nag ma baal, man baal naa ñëpp. Bul fàtte nag sama waa kër, sama ñaari soxna yi, sama jongo may ñaawul yéene ca kër ga nag di ma muñal.
Ak lu ci mën a am fii ci diwaanu Louga moom, jaayum der nekk na métier mu nga xamee ni dox na fi lool, ba tax ak jamono ju métti ji ndaw yu bari ñi ngi ci yëngatu ci faj seen ay soxla.
Waxtu wi nag teg daal di teg bët jën nekk na lu jafe, ku ko gis sax ay koppar yu wéer la ci jaaykat yi di laaj. Bokk na nag ci lu indi situation bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nappkat yi xaw a mel ni ñu bër ak tabaski ji, ña ca bari ca ñoom sobootuñu géej ba waral soxna yi ci marché bi mu mit ci lool ci ñoom. Reportage Mabiram Diouf.
Man dama war jën ba sonn, marché bu ne dem naa fa, jën dafa jafe.
HLM la jóge wëri ay marché waaye jot am jën. Coono nga mu daj nag metti, waaye fii ci Soumbédioune jot na am lam doon wut.
Sànq pare maa ngi wër ànd ak sama doom yi, ñu indi ma déposé ma fii, mais gisuma dara. Yoo nekkee damay teel a ñëw wala ma wax sama yaay mu jënd congelé ma, ndax dama jën rek laa bëgg.
Jën di ñàkk bu ñu jógee ci tabaski noonee, njëg yi di cher lool. Soxna si ñëw di xool jën jëm dencoon fii noonee dajeek soxna si.
Bi ne suba la julli la gaal gi teer. Léegi bi mu teeree mu ne ma nan bàyyi ba nu julli ba pare ñu débarqué. Sànq bi ma nekkee sama kër mu woo ma ne ma kaay jël jën bi, ma ñëw yebbi jën bi pour glacer ko sama kees. Parce que bi moom jën dafa cher moom, yokk na nu ndax dorade bi mi ngi si kilo 2500, coof mi ngi si kilo 4000, 3500, ndax jën bi moo cher te bareetul.
Denc jën baax lool ngir bañ a am coono buñ jógee ci tabaski. Soxna si xam lu ni mel.
Matukaay bi waaw, parce que denc nañ tuuti rek, jënd nañ tuuti mais bariwul. Waaw, tabaski waaw, mais nag dafa cher bi nag moom. Ah, man de man dama ko xaw a ragal moom, waaw, bu baax.
Nappkat yi nekk ci noppalu waaye di waajal dooraat seen liggéey ci altine bi.
Dañuy noppalu parce que su nga demee tamit doo am li nga yor nga digal ko balaa caa nga toog xaw si lekk tuuti ak njaboot gi. Xam naa ne lundi yenn gaal yi dinañu commencé, incha Allah.
Jamonoy tabaski nit ñu bëri di lekk li di ndawal, waaye bu fekkee ni jën sax cher na lool ndax ñàkk na, war nañ ko joxaat rek place ga nga xam ni moom la am ci biir togg yi.
Ngërëm ko Mame Biram Diouf. Dem ba ca Makkatal Mukarram xool situation bi kon ci ñi nga xamante ni ñoom loru woon nañu ca buuxante ba, yan xibaar lañu ci mën a jàpp ca mujjantal ga ak ay doomi Sénégal yoo xamante ni kon réeroon nañu. Babacar Fall mi ngi ci ligne bi. Alaaji Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngone.
Di la ziar, di la baalu àq gannaaw tabaski gi.
Ñu ngi lay baalu, ñun tam nga baal ñu, ñu baal la. Ñu lay ziar itam.
Ñu dikk ci situation ba la xewoon ca buuxante ba gannaaw kon ni nga ko waxee woon, am na ñoo xamante ni ba tey jii xamuñu woon ci lan la ñu nekk. Ndax am na information yu bees ci seeni mbir wala ba léegi commission bi fa mu tolloon rek foofu la toll ci wàllu xibaar?
Waaw, daanaka noonu la demee, ndax la ñu génne démb ci communiqué ñoom waa commission bi ne dañuy dëggal ni juróomi sénégalais faatu nañ, 37 réer, xamuñ fu ñu nekk. Foofu lañ ci toll ba léegi. Waaye li nga xam ni itam mooy coow mooy ba xam commission bi am na xibaar yi war dëkk, ndax ñi nga xam ne ñooy ay seede yu bokkoon ci buuxante bi ak ñeneen ñoo xam ni am nañ yeneen taataanukaayu xibaar, jàpp nañ ni daal commission bi loolu mu joxe ci xibaar daal lees war a seet la ba xam lu wér la am lu wérul. Ndax itam commission bi doxalinam, xam nga bañ fi nekkee ba léegi ñi ngi koy ñaawlu ci fànn yu bëri, ci organisation bi rek, ci nekkinu ujaaj yeeg, ci wàllu communication rawatina, ndax communiqué bii ngay wax démb dañ koo jox bërëbu tasum xibaar yi nga xam ne ñoo féete ci nguur gi. Daal di bett yeneen taskatu xabaar yi, bu ñu leen woowee téléphone du ñu jël, boo leen laajee duñ la tontu. Loolu mooy situation bi. Waaye jàppal ni daal fi ñu toll nii Jaaxle dëgg moo am ci la ñu ne sénégalais yooyu ñoo réer, ndax lim ba noonu la toll, ndax ëpp ko ñi faatu itam, ndax loolu mooy li wér, ndax juróom kepp la ak ñoom seen. Loolu daal fi mu nii mooy ay laaj yoo xam ni amagul tontu. Doo jot tontu commission bi ndax commissaire ba ak ñi muy liggéeyandool gis leen mbaa jot leen sax téléphone day sonné rek duñ jël. Maanaam daal danoo nekk ci seen ruq di def seen i yëf. Boolewuñ ca keneen ku bokkul ca ñoom.
Mais Babacar, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yóbbu woon kon ujaaj yi, rawatina privé bi, ñoom xëy na xam nañ ñan lañ àndaloon. Bu ku nekk xëy na xoolaatee say nit, war nañoo mën a xam ñu fa nekk ak ñu fa nekkul woon.
Waaw, loolu lu wér la, waaye ndax ñooñu itam mën nañoo booloo wax ku ne ñaata nga réerle, loolu itam coow. Ak itam ndax ñi nga xam ne ñooy waaye commission bi wër nañ fépp, ak itam ndax am na ay sénégalais yoo xam ni acc nañ te ànduñoo agence, ànduñoo commission, ñooñu itam foog ñu boole leen ci xayma geeg ci gëstu yi. Looloo tax mbir mi xaw a lëj tuuti, xaw a jaxase xel yi.
Mais est-ce que situation bi ni nga ko waxee doy na waar? Parce que aj gi mën nañ jàpp ni jeex na léegi, nit ñi tàmbalee ñibbisi. Naka nga njort ni noonu lay demee te mu ëpp lu ëpp 30 sénégalais xamaguñu lu leer ci seeni mbir?
Loolu tamit coow la, ndax ñibbi gi léegi mu commencé, am na ñoo xam ni tey mbaa ëllëg la ñuy tàmbalee ñibbi. Kon bu ñëpp ñibbee wala ku ñibbi bàyyi fi sa ujaaj bu réer, nu muy feeñee ak ku koy toppatoo, ku koy seeti, ku koy gëstu, loola itam moom mooy yeneen laaj yoo xam ni itam ba léegi ëlëm na xel yi. Moo tax daal fi ñu toll nii situation bu confuse la, ndax kilifay Sénégal yi taxawaay bi ñu ci war a am am nañ ko ceem déet ngir loola leer, loolay coow li. Waaye li leer ba leer moom, plan de vol yi, maanaam ni ñu tëralee avion yi ci ñibbisi gi daal soppeekuwul. Ñibbi gi si dina tàmbalee tey jàpp ëllëg ba ci fan yi ñu dëgmal.
Ci wàllu xool ba léegi ci wër googu, est-ce que doxantu nañ ci hôpitaux yi foofu, centre de santé yeeg yooyu? Xëy na hôpital yu mag a fa ne Arabie Saoudite, xëy na bu ñu fa wëree ñàkk du ñàkk ñu gis ci ñenn ñoo xamante ne ci ñun lañ bokk.
Loolu mooy itam lu am solo, ndax ñoom nee ñu 37 personnes ñoo réer, ndax wër nañ hôpital yépp am déet, loolu wóorunu. Waaye li leer ba leer daal mooy am na ci ñoo xam ni kenn gisu leen, seeni mbokk ci boppam wër nañ hôpital yi gisuñu leen. Kilifa yi ndax wër nañ tamit ba gis leen wala am nañ ci xibaar ak ñàkk xibaar? Loolu itam mooy laaj yoo xam ni dina doon lu compliqué tontu, ndax xam nga soxna Ngoné, fii képp koo xam ne ujaaj nga, dañ lay takkal bracelet sa réew. Dañ lay takkal itam badge. Waaye am na ci ñoo xam ne bu xënte bi amee fekkuñ ci ñoom badge, fekkuñ ci ñoom bracelet. Kon ñooñu itam xëy na bu leen dara dalee naqaree xam fu ñu cosaanoo mën naa nekk.
Babacar, ñu lay gërëm di la sant. Du ñàkk yeneen xibaar ñu jokkoowaat ci ngir xool rek situation bi fan la toll. Jaajëfal ko moom Babacar Fall. Fii nag dem nañu seet ci ay njaboot, ñenn ci ñoom moom seen xel dal na, ndax ba ñu wooyee daal seeni mbokk jot nañu leen, waaye ñu dundee bu xonte boobee ca mun na te ay sénégalais loru ci jafe-jafe yu métti. Dinañu ci dellusiwaat ak reportage Aminata Mbare Sawo. UJTL moom ma nga woon tournée fële ca Sédhiou. Foofee nag ña ngay sàkku ci waxambaane yi ñu daal di rek yëngu yëngal perturbé visite yi nga xamante ni ministre yi danañu ko fa def wala directeur généraux yi wala yeneen i kilifa ci gouvernement bi, loolee ngir sàkku ñu teggi loxo Karim Wade, Victor Sadio Diouf, waaye it Toussaint Manga. Dañ ci ànd ak leeral yi Fabouli Gaye wax na ci micro Bakary Konté.
Ñu tënk en tout cas benn programme, fas yéene dem si gox goxaani, waxtaan ak suñu responsable pour xamal leen ne li leen war heure bi mooy jóg taxaw tem jàkkaarloo nguur gi. Nguur gi nag daf ñu commencé jaaxal. Nguur gi wan na ne dafa tële li Idrissa Seck di wax, le régime est carent. Il a malheureusement à sa tête un homme carent. Tey Sédhiou ñi bi ñu ne jamono ji ñu fi nekkee, depuis toute l'après-midi dëkk bi dafa mel ni amul courant. 5 minutes la courant di ñëw, muy dem mel ni ñuy caaxaan. Dama bëggoon jeunes yi jël seen responsabilité, xam ne sur le plan politique jamono ji ñu toll nii waratu ñoo nangu ki tudd ki mel ni Toussaint Manga di suñu responsable national, Victor Sadio Diouf di responsable étudiant yi, continuer nekk fële nan tudd Rebeuss wala Cap Manuel. Macky Sall dafa xool ne Parti démocrate sénégalais bu ma décapité wul kii nan tudd parti bi, tëj responsable yi, tëj seen candidat, dinañ ma sonal. Ñun suñu wàllu bopp pour dérouler li ñu naan plan sànni jamra bu kii ministre bi dañ ko tere julli Kolda, julli fa. Loolu laa bëgg Suñu responsable yi am attitude boobu fu ne fu ñu dem, ñu xamal responsable Macky yi, ñoo xam ay directeurs généraux lañ, ay directeurs nationaux lañ, wala ay chefs de service nationaux lañ, ñu xamal leen ne ni ngeen di doxalee, ni Macky di doxalee neexuñu, ngeen leen di traquer, di perturber seen sortie. Karim Wade, ñëpp seede nañ ne dañ ko séquestré, nekkatul sax en détention arbitraire, mais il est arbitrairement séquestré. Macky Sall dafa ragal Karim Wade, bu ko ñemewoon na ko libéré.
Kaddu yi mu yëkkati nag, ndaw yi APR yi indi nañu ci tontu. Ansoumana Sané lii la ca wax.
Mais yaakaar naa ne ku xam Fabouly xam na ni Fabouly musul ànd ak sagom, musul ànd ak sagom. Activité bépp mu mënee, gis ngeen ni yoroon na fi conseil régional, mais mënuñu la joxañal benn mbir ne la li moom moo ko fa def, à part lu mu fa nekkee woon. Man rus naa sax wax lu mu nekkee woon conseil régional bu conseil régional bu Kolda. Pour wax leen ni que tey lu mu jot a sànni bu guddi gi, jógoon nañ pour dem xool fu mu ne, mais dafa daw, dafa daw parce que xam na ni que jeune Macky yi dañu taxaw tem jàmmarloo ak adversaire am, parce que liggéey bu mu nekk di def, kenn mënu koo yàqal, kenn duñu ko yàqal. Population bi sax ñoo jóg, xam léegi président fu mu jëm, ñu jóg pour jàppale ko. Kon ñun jeunes yi du ñu nangu benn waay bi par parloo di ñëw dina day attaqué ay ministre, ay di attaqué ay directeur. Xam naa ni nag fu mu nekk dafa nekk si ay tolof tolof. Xam ngeen benn jeune boo xam ne amul benn liggéey, amul liggéey, amul métier, mooy politique. Nekk fi président conseil régional, nekkatu ko. Xam ngeen ni financièrement donc il a des difficultés. Moo tax muy attaqué ay ministre, attaqué ay DG pour ñu tëj ko, mais duñ ko may, duñ ko may faveur boobu pour tëj ko, parce que moom il est assez petit pour que ñu koy tëj di ko jox mbir riir. Li ñu koy wax mooy que les jeunes de la COJER sont debout et partout où il ira, il trouvera les jeunes. Dina fekk ay ndaw APR, dinañu jàmmaar ak moom, dinañ leen wan que ni dëkk gi dañ koy sàmm, nguur dañ koy sàmm. Nguur dafa am nu muy doxee, du ko jógee fële rek doon tàggoog sa sago ñëw di wax ak nit ñi. Ñun ñu ngi koy wax ni que moom mi naan day dafa day dàqulu ministre yi, dañ ko déclaré persona non grata. Su fi ñëwaatee, lépp lu mu gis xamal ne ñun jox ko teg.
Ñu wax ci liggéeyu gox yeeg goxaan yi, Forum civil lëkkaloo ak lu toll ci 20 commune ca diggante Ndar, Louga jàpp Matam. Loole nag ngir wàllu suuf, ñoom ñooñ ñu fa tab ñu gën a xam nu ñu koy jëfee ba askan wi gis ci seen bopp. Leerali Ali Bandel ñaaw.
Gën a càmbar lu ñëpp bokk, ñu duppee koy deniers publics ci bopp gox-goxaan yi, fexe itam ba gën a aar suuf si. Forum civil kat yitteel na ko lool, mu jaare ko ci acte 3 décentralisation. 20 commune la ñu tabb ci diwaan yu Ndar, Louga ak Matam, fas yéene diisoo ak ñoom, weccante xalaat, waaye itam gunge leen ba loola nga xamante ni moo gën a soxal askan wi, ñu mën koo saytu bu baax a baax. Ci biir département bu Matam, technicien yi ONG bi yabal noppi nañu seen tournée bi ñu doon amal, doon daj ak élus locaux yi. Doxalin bu bees bi nag, liñ ci jublu maanaam fexe ba indi bonne gouvernance, maanaam leeraange ci anam bi nga xamante ni noonu la ñu yoree communes yi nga xam ne ci gën a bëri sax ay communauté rurale la ñu woon laata ñuy amal acte 3 décentralisation bi.
Bon, ñun waa commune d'Ogo, maire bi ba ci conseillers municipaux yi, ñu ngi sant Yàlla di am mbégte lool ci waa Forum Civil, parce que dañu ñëw former ñu, woon ñu nan la ñuy yoree suñuy terre. Daanaka dañu fekk fii mairie de Ogo bu gën a rëy ci département Matam. Bon, ñu yor suuf bu yaatu, xamuñu d'abord nu ñuy yoree suuf bi ak nu ñuy sàmmee suuf bi. Bon, ñoom ñu ñëw pour dimbali ñu, jàppale ñu nu ñuy yoree suuf bi ak nu ñu ko sàmmee. Ci loolu rek la ñu sukkandikoo, parce que loolu mooy suñu yite, loolu moo ñu bàyyi fii ci gox bi.
Mais également communauté rurale yu bari comme tey Ogo ay commune lañu. Ñun ñu wax ni loolu comme am na, dañuy yaakaar ni formation bi ñu leen di defal dekk na loo xamante ni naam bëggoon nañ ko, mais bëgg-bëgg bi dafa gën a fës. Looloo tax Forum Civil ak ki nga xamante ni moom moo koy jàppale financer programme bi di coopération luxembourgeoise àndandoo prévoir ay activités de formation, maanaam tàggat ñi nga xamante ni ñoom la ñu tabb fii. Mais tàggat gi yemul si ñoom dong la, ñoom dañ ci tànn 15, tànn 15 ci comité gi nga xamante ni moom la ñuy wax CLC, di comité local de certification, muy kuréel bu ñu fi teg boo xamante ni day natt li nga xamante ni moom mooy doxalinu gox bi.
Gannaaw Matam, kuréelu Forum Civil jot naa yegg ci yeneen juróomi communes yi nga xamante ni tabb nañ leen, ñu bokk ci 20 communes yi ñu tabb ci ñett diwaan yi. Di ab doxalin bi nga xamante ni bu ñu yeggee ba ca càppandal la, 20 communes yooyu yëpp daañu jongante ngir am li ñu duppee certification citoyenne.
Forum.
Basket ci wàllu jigéen ñi, mu mel ni waxu prime bëgguñu ko fa dégg ci compétition bi. Am na kon wàll loo xamante ni joxoon nañu ko gone yi, la ca des bu ñu noppee ñu teg ko seen loxo. Waxtu wi leen soxal mooy match yi gën ngaa néew sax ñu féetee kon nee nañ ci ñetteelu place bi. Maître Babacar Ndiaye, président fédération bi, li la ca dénk Mame Fatou Ndoye.
Résultat minimum mooy il faut impérativement ñu qualifier pour les tournois pré-olympiques. Ça vraiment, c'est l'objectif minimum que la fédération s'est fixé. Mais il y a l'objectif de la nation ba nga xam ne ni effectivement c'est de gagner le titre, parce que ça fait longtemps que depuis 2009 ba léegi gagné wuñ ko, et que moi je suis convaincu que yeneen équipe mënuñu. Bon, donc comme yeneen équipe mënuñu, peut-être xam nga ay gagné nag dafa jafe, parce que benn erreur bu ndaw mën na la perdre un match, après nga éliminé wu. Mais Yàlla baax na, man am naa yaakaar bu baax, te yaakaar naa ni fii gis naa leen léegi, nuyu naa, waxtaan naa ak ñoom. Vraiment ils sont déterminés, incha Allah, pour aller au bout. On a tiré l'expérience bi ñu defoon Tunis. Bu ñu ñëwee Dakar, am nañ benn réunion bu ma def, man, directeur de cabinet du ministre ak le DAGE du ministère, pour ñu waxtaan ci conditions yi, équipe bi nan la mënoon jógee rapidement Brazzaville ñëw Dakar, jógee waat Dakar ñëw Yaoundé te du sonn, conditions yi ak prime yëpp, tout ça. On s'est mis d'accord que équipe bi bu jógee Brazzaville rek ñëw le dimanche matin, ñu jox leen seen prime yi ñu leen yoraloon, prime de participation, prime de regroupement. Dañ ne dañuy ñëw Yaoundé, bu fi kenn wax waxu xaalis, te xam nga xaalis moom te mu yàq esprit. Waaw, montant bi nag moom xaw na, joueurs yi ñoo ma waxoon ne bu ma ko wax, xam nga xaalis moom boo ko waxee rek ku nekk Sénégal dafa xaw a métti. Mais li am daal ba am mooy, xam nga suñu référence moo doon 2013. Boo xoolee li ñu am ren ak 2013, doublé na. Waaw, mën nañu wax sax ni mën nañ ko multiplier par trois. Donc vraiment prime yi moom baax na.
Ñu daal di it jox kàddu gi 12e gaynde, ndax ñoom it def nañu déplacement ña nga foofee. Ñoo xam le it ni cotisé wu nañu organisé ngir mën a gunge kon ñi nga xamante ni ñoom daal ñoom ñooy sénégalais yi, muy 12e gaynde local. Waxtaan nañu ak Mame Fatou Ndoye.
Toujours compétition, ñu ngi derrière Sénégal, ci kanam Sénégal. Ñu ngi fii derrière, ci kanam Sénégal depuis lu ma wax depuis 2002 ba tey ñu ngi ca équipe bi, ci gannaaw équipe bi. Guddi ak bëccëg ñu ngi réunion, def réunion. Ñun ñoo dem bi aéroport accueillir joueurs yi, ñëw ànd ak ñoom bi fii. Ñu ngi seen gannaaw guddi ak bëccëg. Compétition ci Yàlla dinañu dimbal. Problème Sénégal football baax, Yàlla am nañu xewal basket bi, confiance ñu Sénégal am nañu jom, am na fulla ak fayda. Sénégal la ñu, Sénégal la ñu seen diggan seen gannaaw. Ndam lañ soxla, soxla dara ndam. Chaque match supporter bis bu ne dañu yokk. Ñu ngi appelé 200 ba ñu di 300, suñu propre moyen ñooy def ci gannaaw.
Ñu agsi ci li nga xamante ni moom moo di kon dossier bi jagleel ko wàllug njàng mi ak fan yu néew yi nga xamante ni ñoom ñoo des ci ubbite l'école bi. Syndicaliste yi nag ña ngay yëgluwaat ci wàllu woowu. Nee nañ nguur gi ba tey jii la mu diggee woon ak ñoom avril 2015, ña nga koy xaar, defaguñu ko. Ñuy sàkku ci gouvernement bi nag mu sumb waxtaan wu leer ngir 2015 2016 benn ñol ñoŋ bal ca am. Mu di dossier Aminata Mbare Sow.
Ubbite école ñi ngi ko jàpp 8 octobre bi ñu jëm. Xale yi war a delluwaat ci salle de classe yi, waaye lenn moo ci ñuul: ouverture boobu lee mbaa dina mën a am. Bu ñu sukkandikoo ci syndicaliste yi, jàpp ne gouvernement engagement yi mu jëloon ak ñoom ci avril 2015 ba léegi am na lu bëri lu ca des.
Et boo seetloo engagement yi nga xam ne gouvernement bi jëloon nañ ko yépp, suñu yaakaar dafa tas, puisque rencontre bi ñu mujjee am, li mu feeñal mooy jéego yi ci am bariwul, bu dul formation diplômante bi nga xam ni ñi ngi ci, te loolu aussi am na point yoo xam ni ba léegi des na ci. Pour ce qui est des rappels, rencontre bu mujj bi dañ ñu woon ni fii ak 2019 mënuñu fay rappel yi nga xam ni mooy 26 milliards et quelques yi.
Naam, am na opération coup de poing pour acte validation yi génn, mais si problème mu rappel yi liñ ñu amel, nee nañu 2019 lañ ko mën a def. Ñun nag nee nañ 2019 xel nanguwu ko.
Situation boobu nag daal di waral ay syndicaliste daal di lancer li ñuy duppee ubbi tey grève tey.
Concept ubbi tey grève tey nekkul loo xam ne enseignants yi war nañ koo développer, ndax opinion publique bee tax. Opinion publique bi, maanaam parents d'élèves yi. Parents d'élèves yi dañuy yaakaar ne su école di ubbi rek ni di commencer jàng.
Syndicat yi dañoo bëgg a wax état bi ni Ah, école kat mi ngi ñëw ubbi, soo leen bëggee ubbi tey jàng tey am, dafa am loo xamante ni il faut ñu régler ko, ndax ñoo ko signé woon, ñoo ko waxante woon, d'accord si. Donc ñun ko si def jàngat boobu lañ ci am, ñuy ñaan état bi tamit li mu signé woon mu jéem ko respecté.
Bañ ko waxee, nguur gi woo ñu jeudi passé la ñu woo. Ba ñu toogee nag, am nañu jël nañu seen courage à deux mains, nañu ah, ñu de ñu ngi jéggalu parce que délai yi ñu leen joxoon yëpp pour ZAC yi, pour acte yi, pour validation bi, délai yëpp passé nañ ko.
Bu weesoo loolu tamit, yenn ci ay école fi mu toll nii ndox mi moo leen nangu, wala sax ñi nga xam ni ndox mi moo nangu seen kër, ñoom ñoo dëkk ci foofule.
Toutes les écoles sont sous les eaux aujourd'hui, notamment en banlieue. Boo demee école yi nga xam ne sax inondé wul, fa la ñu abrité population yi nga xam ne dañu loru ci mbënn mi. Loolu dafay feeñal rek ni pour ouverture yi mën a law mëtale le 8, élèves yëpp nekk en place, dinañu jaaxal.
Ñoom xamoon nañu ni ren météo wax na ko, ñëpp wax nañu ko ni affaire inondation yi war nañ ko régler bu yàgg, régler également fi ñuy teg population yi ay tentes wala dara, prévoir ñu dara.
Lu mu ci mën a doon, ñuy woowaat syndicaliste yi ak gouvernement bi ñu toog amalaat ay waxtaan.
Même bu fekkante ne ni ñun suñu objectif nekkuloon école yi ci Sénégal bi yépp ubbi tey jàng tey, waaye au moins ku nekk xam ni yow am nga wàll ci ubbi tey jàng tey boobu, muy parent bi, di élève bi, di enseignant bi wala gouvernement bi.
Lu ko mooy année scolaire 2015 2016 daana sobu wàcc ay grève, te loolu lépp nag li muy jur mooy résultat catastrophique ci examen yi.
Gërëm ko Aminata Mare Sow. Jeexale ak revue des titres, xëtu yéenekaay yi, tàmbale ko ak L'Observateur. L'Observateur xëyee kon Aïda Ndiongue ak photom ak it kàddu yoo xamante ni ma nga tukkee kon ci taawam bu jigéen Aram Lo. Moom moomu nee na kon soxna si amoon ba noppi kon bàmmeelam. Wax na it lu jëm daal ci li ñu doon wax faatu naak faatuwul, mu ni dafa am ku ko ni gannaaw événement yi gis na kon soxna Aïda Ndiongue. Présidence it am lu mu leen ci wax ci wàllu woowu. Dellu si nañu ay Aïda Ndiaye Badalo kon niñ ko waxee moom ci boppam ñu doon wax ci wàllug sànni jamra googu loru na ci L'Observateur moom la xëyee dikkit ci listub joomi Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan ca mun a 37 ba tey ji xamuñu ci lu ñu féete. Président Macky Sall it wax nañu ci ay mbiram, problème ak solution bu Benno Bokk Yaakaar, relance activité yi. Dikk nañu it ci Tabaski 2015 ak xutba yi nga xamante ni nimiku nañu ko ci Sud Quotidien. Moom ca la mu waxtaanee mooy élection présidentielle yi octobre bari lool fii kon ci Afrique sowu jant, ay élection yoo xamante ne bu ca nekk ak solom. Mu ni kon sous région bi face à son destin, noonee la ñu ko xëyee. Wax na it ci buuxante ba woon ca Muna. Moom njiitu réew mi mi ngi ci xëtu Sud Quotidien, nee na réew mu nekk daf caa war a daal xoolaat organisation, waaye it méthode bi nga xamante ni noonee lay demee foofee kon ca Makka. Professeur Bachir Diagne moom la mu ca jàpp mooy gouvernement bu Arabie Saoudite dafa war a expliquer wu ci boobee situation. Le Populaire dikit ci sànni jamra boobu, xamle daal ni kon dafa mujjee daal di jur musiba. Bilan bi kon moom la xëyee: 769 morts ak it 934 blessés, juróomi doomi Sénégal yi ca faatu, 37 yoo xamante ni gisuñu leen. Mu ni kon Arabie Saoudite waxtu wi ku ca ne yaa nga koy ŋàññ. Président Macky Sall it ma nga ca xët wa ci bisub Tabaski ji, kàddu yi mu yëkkati, nee na gis leen ma gi askan wi di doxalee, loolee dañ ko war a dakkal, rawatina kon désordre ak théâtralisation bi ñuy nimmiku kon ci aju Màkka geek tertu bi. Mu ne dañu war a bañ pression sociale bi ba ci kon Tabaski ji, bañ kon di xool loo xamante ne nit ñi moom la ñuy wax ba tax na ngay jëfee noo xamante ni kon mënoo ko. Kàddu Idrissa Seck it mi ngi kon ci yéenekaay bi. Ñàkku kaaraange, ndóol, ndaw ñu xamatul fu ñuy teg seen tànk, waaye it drogue ak sàngara boo xamante ni mi ngi law ci réew mi. Ñu ni Idrissa Seck def na kon listu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Macky Sall am, maanaam fond l'échec de Macky. Lu jëm ci Las yéenekaay, pèlerinage bi it la xëyee. Pèlerinage boobu moom it mu def bilan bi.
Daal di koy fësal ni Arabie Saoudite nag joxoñ nañu ko ci baaraami tuuma. Dikkaat na ci it ci portrait nataalu pop Aïda Ndiaye Badalo, kon gayndek Maam Jaara gi, soxna Maam Jaara la ko duppee. Wax na it ci lu soxal mobilisation bi libéraux yi di def ca New York ngir tere président Macky Sall def ab meeting foofee kon ca Harlem. Walfadjri moom dikk ci tabaski ji ak xutba yi, leçon yoo xamante ni nee nañ kilifa diine yi def nañ ko jëmale kon ci wàllu politique yi. Wax nañu it ci musulman yi, xaajaloo gi ñu ci nimiku, waaye it kàddu yi nga xamante ni président Macky Sall waxaat na ko, ñu bañ gis leen ma gi, waaye it pèlerinage bi ñu xool lu ne nu ñu koy doxalee. Dikk na it ci mun na jaxasoo nga xamante ni ba tey mi ngi am ñàkk a leeral ci kon 37 sénégalais yooyu nga xamante ni nee nañu réer nañ fa. Le Quotidien yéeni kaay moom la mu wax moo di it pèlerinage bi, xëtam mu ni juróomi sénégalais bokk nañu ca ña faatu. Mu dellusiwaat it ci bilan bi, wax na it ci aj gi ak tabaski ji, duppee ko xutba bu président Macky. Dikk na it ci mbiri kon Burkina Faso ak président Diendéré mi mu jàpp, général Diendéré mi mu jàpp ni kon mi ngi ci ay jafe-jafe. Le Soleil yéene kaay moom it mi ngi ci tabaski ji ak imam bu Ndakaaru mi sàkku daal ñu gën a dellu kon ci digle l'islam. Président Macky it pression sociale bi ñenn ñi di tegoo seen kaw ba def lu ñu mënul, wax nañu ci. Waaye it peine de mort bi nga xamante ni yenn ci imam yi bëgg nañu ñu delloosiwaat ko. Wax na it ci mbiru bousculade bi, moom it wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo réer, perdu de vue yi 37. Autoroute Thiès Touba it nee nañ engins yi njëkk yi ñoom taxaw nañu ci béréb yi liggéey bi war a tàmbale. Le Témoin dikkit ci kon mbir yi Arabie Saoudite, moom it def bilan bi. Nee nañ gannaaw 107 nit ya ca njëkk a ñàkk seen bakkan ndax grue boobu, ñeneen 769 ñoom faatu nañu ci. Stade yéenekaay la mu xëyee moo di gaynde yi nañuy jëfee foofe ca Angleterre, Sadio, Diego, Diafra ak Kouyaté, but yi nga xamante ni kon dugal nañu ko. Loolee kon ci la dikk bu baax fesal ko ci xëtu yéenekaayam. Gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Programme bi Kebs Thiam nag moo.